Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo.
Sénégal rek a ko bokk, waaye damay wax ne àddina bépp ko bokk.
Wàcce leen micro yi tuuti waaye ay ci, allez-y.
Tey jii réew mi ñàkk na koo xam ne mën naa koo témoin, ndax ba muy sol flottant la ñu ànd ba tey mu nekk borom kër. Ma bokk ak moom nag lu ma bokk la kenn ci réew mi, ndax Nogoy Ngom yaayam Ruba Jom a ko jur. Ki jur Ruba Jom ak Asu Jom mi jur Serigne Ndiaye ñoo ko bàyyi, sama bàyyi bokk benn bàyyi. May ni jaayam man ñoo ko bàyyi. Mu am nag loo xam ne tubaab daf ko wax, dafa ne: quand je vois un enfant jouer, je sentis deux sortes de sentiments: le sentiment de pitié de ce qu'il fait et le sentiment de respect de ce qu'il ferait. Mu xamoon loolu à bas âge. Man maa ko xamaleeg Ala Yinde Fall. Man la Ala Yinde nekk ca banque ba yaawoo di fa liggéey, ma nekk maître di ñawee ca Sandaga. Mu dikk na ma dama bëgg a organiser ca Pikine te xawma kan lay jël. Ma ne ko ñaari xale xew, Thione Seck, Mor Dior Seck, ñoom ñaar ñu bokk benn baay. Cheikh Seck jur leen, kii Nogoy Ngom jur ko, kii Ndeye Michel Lam jur ko, ñu bokk benn baay. Ala Yinde ba ñu paree ca spectacle boobu la ko Thione taq. Ma ne perte na ñaar, ndax Sénégal perte na, waaye tey ngéwél perte na, parce que damay wax ne lépp lu Thione way bu ko doomu aadama dégloo mën caa jariñu. Te woyoon na bés bi ba muy laataa dem. Jamonoy tey jii dee du fi gëj. Ma wax leen li war bés bu ne doomu aadama war nay solaare rabbu samaawaati maa fil ard. Mu doon protège, dañ ko jiiñ kaye, waaye nit ki la war. Lan moo tax ñuy jiiñ doomu aadama protège? Protège woon na ay bokkam, lu ma xam parce que ci laa bokk. Protégé na ak njabootam, dogal na li nga xam ne moom la un bon Sénégalais bu ne war a nekk ci yow. Muy un bon Sénégalais du wax lan la ma réew mi liggéeyal, waaye danaan lii laa liggéeyal réew mi. Kon Thione bokk na ci ñi liggéeyal réew mi, formé na, defar, boole ay doomu aadama ba kenn ku ci ne tey mën a jariñ sa bopp. Benn ci doomam ju baax ji nga xam ne yal na ko Yàlla lafal cat, sama sët boobu yal na gudd fan, sut baayam nag Thione aw fan, sut maamam Cheikh Seck aw fan. Thione tey ngéwél gépp ko jooy. Ngéwél ñàkk na bokkum ñépp, ngéwél ñàkk na ku bañ a dégg dëgg bul déglu Thione, ndax la vérité est le verbe de Dieu. Donc disons la vérité même s'il doit nous porter préjudice. Tey ji daal ñoo ko bàyyi mii jàkkaarloog presse bii di wax ak yéen, ñàkk naa koo xam ne tey xam naa fa ma féete woon, te fi ma féete du alali àddina de, waaye cër ba mu ma joxoon, respect ba mu ma joxoon. Barki démb rek la ñu daje ci dëju du sek kapo ba ma ëgsee, def na sama nijaay ñëw na, ñun kenn amatu ci kàddu, moom rek ay wax. Ma di ko jàll Ablaye Naar, di ko wax nag Yàlla sasaat na ko beneen sas bu weesu ba mu ko sasoon. Di ko jaal ñoom Mor Dior, di ko jaal képp koo xam ne bokk nga Thione, di ko jaal Sénégal, di ko jaal nag le président de la République, parce que damay wax ne wax naa ko léegi, un bon Sénégalais danaan lii laa liggéeyal réew mi, waaye dina lu ma lan la ma réew mi liggéeyal. Di leen ko jaal nag yéen waa presse bi, parce que damay wax ne dafa am loo xam ne Sénégal Yàlla daf ko fay def, te it Yàlla def leen ay ndaw.
Te ñetti waxkat rek a am, ñetti waxkat a am ci àdduna. Ma wax leen ko yéen waxkat yi: ki ñu waxloo, ki war wax ak ki wax war. Ki ñu waxloo bëgg-bëgg ko ko waxloo rek lay wax, mbaa dootuñ ko waxloo. Ki bàyyi métier yëpp choisir wax ne waxkat laa bëgg a doon, na càmbar la muy wax ba bañ caa jum ba naan bu ëllëgee ngeen jéggal ma. Ñun ñi wax war nag nañu seet liy defar te du yàq, liy ñaw te du xotti, waaye li tegu ci dëgg ci siraatikal mustaqim, ndax loo wax di nga ko waxaat. Télévision yeeg rajo yi bari na, waaye njariñ li bariwul. Njariñ li mooy ñiy wax dëgg bariwul. Bu ñu nëbbu xale yi, xale yi nañ leen wax ne ñooy suñu relève ëllëg. Ñaar ñii ci yéen lañ ko yaakaar, ci yéen lañ yaakaar diine ji, ci yéen lañ yaakaar réew mi. Moo tax yal na leen Yàlla lafal cat. Sénégal yal na fi Yàlla def jàmm. Coon nag ñu ngi koy jaal Sénégal gépp, di ko jaal nag sama bopp, parce que Yàlla def na ñoom ñii maay seen kilifa. Kon yéen waa presse bi, yal na leen Yàlla jàppale, dafa leen jàmm, may leen wér. Waaye daal tey ngéwél ñàkk na koo xam ne dootuñ ko am ci àdduna, barke Ahmadul Xadim, parce que boo nekkee mbokkum ñëpp ba pare, loo wax defar lay doon, loo def defar lay doon, loo wax ci dëgg rek nga koy teg. Yàlla ko malaykam yërmande teeru.
Xam nga loo nekk nekk jarbaat aussi, am na loo xam ne mënoo ko wax, parce que daa am ñu war a wax. Sama tonton Ablaye Naar muy xalifa, mi ngi fan, ñu ngi koy toppatoo pour indi ko. Yaa ngi dégg, mais xam nga détails yu bari xam nañ fi ñu koy denc ak yëpp. Mais nag comme moom mooy sunu kilifa, moom la ñu war a xaar ba mu ñëw. Lu muy wax mu wax ko tamit daal. Waaw, mais Ci kàttanu Yàlla tey lañ koy denc.
Tey lañ koy denc.
Waaw, Ndakaaru gii lañ koy denc it. Waaw, mais xam nga doo bëgg a détaillé ci yëpp, parce que comme xam nga rek famille bi daa am nu muy doxee. Moom mooy sunu kilifa, donc moom su ñëwee lépp daal mën na ko wax.
Mais mu mel ni feebar bi dafa gaaw.
Non, feebar bi gaawul, maanaam xam nga moom yàgg na jagadi, mais quand même dafa mës a nekk, voilà, daa mës a nekk bañkat. Loolu depuis man bi ma nekkee xale, keneen ak keneen ak keneen. Yaa ngi dégg, mais nag lu Yàlla bëgg moom kenn mu ci dara. Kenn mu ci dara. Famille bi daanaka maa ko njëkk a yëg, mais ñemewu moon wax maire yi dara, parce que man biñ ma woowee wax ma ko, moment boobu mënu ma ko gëm daal, parce que xam nga sa nijaay la, donc am na yoo xam ne mënoo ko gëm. Mais après, mais bon, doy na waar daal. Mais dañuy sant Yàlla parce que yeneen ak yeneen am na fi. Yaa ngi dégg, li yóbbu sunu ñaari maam yëpp moom du ko fi bàyyi. Mais am nañ yaakaar ci moom trop, parce que famille bi wàccoo naa ñëpp. Donc metti na trop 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 trop, parce que ki mu doon tolluwaay bi ak lépp, taalibe gi ak lépp. Yaa ngi dégg, bañ a sonnal kenn moo tax lépp maanaam lu mu prévoir la ak waxoon ko. Mais nag sama nijaay rek moo mën a dugg ci détail, mais incha allah fii lañ koy denc moom.
Dakar.
Ci kàttanu Yàlla, waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf.
3 heures.
3 heures.
Waaw, mais xam nga doy na waar trop dal. Waaw, mais Yàlla baax.
Jërëjëf.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.